Bokkoon na ci yi nga xam ne fa lañ leen logé loon. Kon nag bu ñu demee ba génne leen foofu ci ay jafe-jafe yu fa amoon, ñu koy réfectionné mu lakkaat. Damay jàpp ni location bi li nga xam ne moom lay coûter état du Sénégal jéggi na dayoo. Kon bu wëlbatikoo di defaat benn audit wala càmbar ak lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy patrimoine état bi, dama naan lu jaadu la, parce que état des lieux nit da koy def ci bu ñu la dénkee loo xam ne nii da ngay door a ñëw ngir ëllëg nga xam li nga fi fekk, xam li ngay liggéey, xam ëllëg booy defal compte rendu ñi nga xam ne ñoom ñoo la faloon, lan ngay mën a wax. Kon c'est normal que mu mën a càmbar li nga xam ni mooy moomeelu askan, parce que mam yi tamit ak lu ñu mënti wax mooy yenn location yi ni mu seeree ci ndoddu askan wi, immeuble yi ñuy luyee ku ko moom, pourquoi pas naka la ñu joxee marché location boobu, est-ce que jaar na yoon? Est-ce que tey ministre agence boobu wala direction boobu amul feneen fu nguur gi am fu ñu ko waroon mën a recaser, installer ko fa, au delà ñu koy luyeel fenn koy luyeel? Loolu yëpp day doon loo xamante ni ay porox ndoll la yoo xamante ni day bokk ci rupture bi nga xam ne askan wi dañ ko bëggoon. Parce que rupture bi askan wi bëggoon mooy surfacturation, marché gré à gré, marché yu leerul yi, càcc gi, njuuj njaaj gi, yooyu yëpp dafa am ñoo xam ne nii nañ ko daan defee ci jamonoy parti social mooy da nga daan dégg ñu ni këpp kees. Mais këpp kees amatul, mais détournement la ñu rafetal. Détournement du nit ki day ñëw fekk xaaj kii ko de ci ay chiffres, ci ay këyit, ci ay texte nga koy jaarale yoo xam ne porox ndollu lay doon, yoo xam ni Surfacturation lay doon ba nga xam ne yow bu ñuy àgg ci cëppaandaw ja, soo waroon génne benn 1 million, da nga fay génne benn 4 millions boo xamante ni après waru fa woon génn tey parce que génnul sa poche.
ay surfacturation yi du jeex.
Loolu yëpp nag day doon loo xamante ni comme ci rupture bi lañ wax muy jub jubal jubanti, il fallait que mu xam lan mooy moomeelu askan moom, lan mooy moomeelu état, lu état moomul, lu état loué, ndax jarul na loué wala jarul loué. Yooyu yëpp nag su boobaa dana mën a xam ñoom après projet bi ñu bëgg a liggéey di ko entamer ëllëg. Su ñuy dem seen budget bi ñu bëgg a yóbbu ci pencum ndaw réew ñu voté leen ko. Ñun kat fii fekk nañ fi lii ak lii ak lii, bëgg nañ fa def lii ak lii ak lii ak lii, fee lee ak lee. Su boobaa buñ ko globaliser, soxla nañ budget bu war a toll ci nangam. Ñu voté leen ko wala ñu bañ leen ko voté. Loolu yëpp nag day doon loo xamante nii lu mënul ñàkk la, lu ñuy saluer la. Teyit après résultat yi dina am lu muy joxe loo xamante ni nii bis buñ ci àggee ci cëppaandaw ja, di nga gis ne bari na barab yoo xamante ni ndekete location yi ñu fa joxe woon wala lenn ci moomeelu as état loo xam ne mëy yi lay def. Kon faaw mu def càmbar.
Càmbar, macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo. Tey Mame Khalifa, ban jàngat ngay def ci li nga xam ne moo di réduction train de vie de l'état bi? Li ñuy dégg ne li ñuy renégocier li nga xam ne moom mooy accord de pêche et autres, surtout bëri na loo xam ne dañ koy càmbat au lieu état di génn di luy ji ay bâtiment, mais dafay jël li nga xam ne moo di moomee la mu daal di fay samp.
Voilà, mu nekk loo xam ni man sama xalaat ak li ma jàpp, bu ñu ko toppee dina mën a wàññi lu bari, dina mën a wàññi aussi dépense yu bari nga xam ne doon nañ ko def, ndax tamit bu fekkee état bi dafa am yenn yoo xamante ni moom mën na koo jariñoo, mais du ko jariñoo, ñu dénk ko peut-être ay privé, ba pare dem louer ji. Loolu aussi c'est un peu paradoxal. Ak aussi lan moo war a mën a tax loolu am? Ay question dafay judd ci lan moo tax ñu am lu doy loo xam ni mën nañ ko utiliser, mu nekk loo xamante ni suñu alal la, mu nekk loo xamante ni bi nga xamante ni ñoom mooy état bi ñoo koy moom, mais dañ ko fay bàyyi au lieu que ñu utiliser ko, dem di utiliser loo xam ni peut-être ci beneen aspect boo xam ne da nga cay génnee di ca dépenser, mu yokk li nga xam ne mooy train de vie bi, alors que ni mënoon nañu pousser ba ñu wàññi li nga xamante ni moom mooy suñu train de vie. Te ci loolu nag ci la régime actuel bi nga xam ne ñoo fi nekk, man jàpp naa ne ci la ñu toll. Donc bu ñu nee patrimoine bâti de l'état rek, c'est un tout. Mën nañu wax ni dina am li nga xam ni peut-être moom mooy dëkkuwaay, am également administration yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Te gis nañu peut-être ñii fi nekk taxawaay bi nga xam ne moom la ñu bëgg a am ba lépp li nga xamante ni gouvernement bi ñoo ko moom, ñu bëgg cee teg loxo ñoom, bu ñu koy utiliser, ñu utiliser ko ñoom ci seen bopp, au lieu que ñu koy dem di louer ji la nga xamante ni peut-être am na fu mu xaj. Te ku ne xam na nag Sénégal jamono ji soxla na bu baax a baax train de vie bi ñu xaw koo wàññi ba nga xamante ni lépp li ñu bëgg, moo xam ci wàllum peut-être dundin wala ci wàllum wàññi dund gi nga xam ne ci la ñu nekk. En tout cas am na yeneen tur yoo xamante ne mën na koo fàtt. Ku ne xam ne Sénégal jamono ji loolu daf koy soxla bu baax. Man jàpp naa ni kon dina nekk idée boo xamante ni dina bari ñu ko partagé, donte dina am ñoo xam ni Sénégal moom, voilà, ku nekk ak position bi nga xam ne moom ngay jëlee, waaye dina bëri ñoo xam ne daañu ko partagé, ndax bu fekkee train de vie wàññi nañ ko, yenn aspect ñu wàññi ko, peut-être dugal ko ci askan wi, changement bi nga xam ne moom la ñu prôné, te day wane ni Rupture wala changement rek la Sénégalais yi
Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo. Ñu daal di dalal ki nga xam ne moo di docteur Mbaye Cissé, nekk tey ganu li nga xam ne moom moo di émission Antenne 14. Dama daan gan sax du gan ci kër gi, macha Allah, wante dañuy am mbégte saa su nekk rek di ko dalal ci suñu plateau bi, macha Allah. Docteur Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw soxna moom, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan ci invitation bi. Di yalwaan également lunettes yi ak kii bi, montre bi. Di nuyu sëñ Moussa, di ko ziar, di kontaan ci moom. Di nuyu également Khalifa Ababacar, di ko ziar lu bare bare bare. Xam naa fi moom dafa mel ni fi la ñuy jaay ay lunettes yu rafet. MMD.
Waa, gis nga noonu élément El Hadj Mansour lañu. Moo tax lu ñu sol rek faaw mu am tuuti belli.
Effectivement.
Voilà, moom moo ñuy contacter belli bi, macha Allah. Voilà, tey docteur, nga dab ñu lekk ci waxtaan bi, réduction train de vie de l'État. Nga dégg yi nga xam ne point yi nga xam ne kii di Ousmane Sonko nekk ilimaanu jëwriñ yi daal dina koy waxtaane démb ci conseil des ministres. Mu nekk ñu xoolaat bâtiment yi nga xam ne privé yi dañ koy gàddu, surtout irrégulièrement. Ñu xool nu ñu mën a jëlee seen ay patrimoine, mais aussi ñu mën a xool nu ñu mën a renégocier yi nga xam ne yenn yi di accord pêche et autres. Mu nekk loo xam ne tey mën nañ ni ñu ngi ci état de lieu bu am solo.
Waaw, effectivement, président de la République, par le biais de son premier ministre, mi ngi posé ay jalons, posé na ay actes yu ama am solo. Te réew mu jëm ci avancement, defe naa ne fii ngay dooree, maanaam xool li nga xam ne moom mooy train de vie. Yow mi nga xam ne yow yaa yor réew mi, ban train de vie ngay dund? Te boo xoolee ci régime président Macky Sall, waxoon nañ fi sax ne am na ay yenn ministre ak yenn DG yoo xam ne ñoom dañu jël ay immeuble tabax ko, mais ñoom ñooy ëlbatikuwaat loué ko seen bopp, daal dafay installé ko. Mais gis nga malversation financière bi fi mu toll woon. Donc je pense que ni corriger yooyu yëpp dina wàññi train de vie de l'État bi, dinañu mën a jural benn somme, benn portefeuille boo xam dina mën a fatt yenn trou yi. Parce que boo xoolee les patrimoines bâtis de l'État, xam nga état dafay am patrimoine bâti. Am na ay structures yoo xam ne lépp li nga xam ne état moo ko am, ñoom xam nañu lépp li nga xam ne état moo ko moom, ñoom ñoo koy recenser. Ak li nga xam ne moom mooy caisse de dépôt et de consignation, amende alamaan yi ñu lay def ak bâtiment yi nga xam ne day dem ba xamatuñu seen i boroom, yi nga xam ne amoon na fi ci jamono Senghor, xamatuñu leen, héritiers yi gisatuñu leen, mu réer. Yooyu yëpp nga xam ne moom mooy caisse de dépôt et de consignation da koy recevoir, wala nga fay dépôt li nga xam ne moom mooy caution yi nga xam ne perte nañu seen caution ci élection yi. Loolu yëpp dafay dellu soit ki nga xam ne moom mooy portefeuille état, te am na lu muy mën a jur. Beneen bi moom mooy les accords de pêche. Ñu xoolaat ko, parce que loolu moom jarul sax jàngat boobu rek, parce que pêcheurs yi li ñu wax leer na. Bateau de pêche yi nga xam ne moom mooy bateau étranger yi fii ñëw, daanaka jën yu baax yëpp ñoom ñoo koy napp. Beneen bi, am na si yoo xam ne sax compatible ak protection de l'environnement, te teewul dañ leen bàyyi ñu fiy napp. Donc remédier waat loolu, jën amaat yombaat, dina dugg ci biir sécurité alimentaire, dina duggaat ci biir souveraineté alimentaire, dina duggaat ci biir autosuffisance alimentaire, parce que c'est lié. Beneen bi mooy les accords yi nga xam ne signé nañ ko ci wàllu exploitation pétrole ak gaz, Saint-Louis bi puis offshore bi, ak li nga xam ne moom mooy Sangomar bi nga xam ne Woodside actuellement sax wax nañ ni mois bii nii ñu nekk bii di ñëw, avant muy jeex ci la Woodside di indil ses premières bay. Te xam nga foofu am na 23 puits. 23 puits def nañu fii, def nañu naan mooy ci pont Foundiougne bi. Donc foofu bu ñu exploité pétrole bi ba les premiers barils génn, dinañu mën a souffler benn temps. Mais xoolaat également contrat yi, xoolaat ko, parce que 10 % également loolu bëriwul. Loolu bëriwul. Donc xaw ma nag nan lañ koy mën a xoolaatee. État moom am na doole. Mais xaw ma nan lañ koy mën a xoolaatee ba de telle sorte que multinationale bi moom dina ci accéder, parce que nañ ko xoolaat daal mu bañ a jur benn contentieux sur le plan international, parce que ku dépenser, def say dépense ci exploration bi, ci recherche bi, ba pare nga signé ak moom convention, ñu ñëw ba fii ba au moment de l' exploitation ñu bëgg a xoolaat contrat yi. État mën na ko, même bu fekkee daf koy étaler ci yeneen i procédure wala mu étaler ko ci yeneen i convention, ñu mën ko diminuer. Bu ñu ko diminuer de telle sorte que au lieu de 10 %, mën nañu am au moins presque 25 ba 40 %. Bu ko defee nit ñi mën a souffler. Mais au delà de l' exploitation pétrolière, am na beneen bu ci am, mooy la dégradation de l' environnement, parce que pétrole ak gaz duñ la wax rek li muy dañ lay wax rek li muy jëriñ, mais duñ la wax li muy yàq.
Exploitation pétrole dafa compatible ak protection de l'environnement, surtout Sangomar. Xam nga zone Sangomar dañ ko inscrire fi ñu naan dans le patrimoine mondial de l'UNESCO. Te patrimoine mondial de l'UNESCO, lépp lu ñu fa inscrire dootul compatible ak exploitation pétrole, daf koy bañ. Donc gis nga état du Sénégal peut-être gis na foofu ay puits, forcé na foofu, mais boo demee par exemple yenn pays yu mel ni Nigéria, bu ñu exploiter pétrole ba pare dañuy dem. Donc même multinationale Woodside boobu dañ ko war a surveiller. Même bu exploitation bi jeexee, ñu surveiller ko, parce que ba ñuy dem bàyyi la ak ay fii yoo xam ne dañ ko tëj, mën na exploser à tout moment. Te bu boobaa dafay indi impact ay pollution terrible, dafay yàqaat environnement bi. Loolu moo dal benn dëkk Nigéria. Fi ñu tëjee woon fii bi daf pétrole bi daf fa balaat, bi mu fa balaatee daanaka ni yàq foofu yëpp. Espérance de vie bi dem na ba wane ni ñoom c'est déjà 45 ans. Ñun ONG yi ñu di liggéey demoon nañ def ci ay mission ba wane ni ñoom actuellement seen espérance de vie c'est 45 ans, parce que dañu dem, ñoom population bi xamuñu, kenn sensibiliser wu leen, ñu dem di tànk pétrole bi noonu di ko yóbbu. Donc loolu dafay am ay dañuy courir ay risques. Dégg naa sànq benn pêcheur muy wax ni ñoom Sénégal yàgg naa am pétrole, parce que daan nañu dox ba daj ci ay niin niinu pétrole. Te xam nga yooyu dañ ci war leen sensibiliser, ñu may ñu ba ko may, parce que loolu produit noir la. Bokkul ak produit bi ñu raffiné bi génne essence, bi génne maritime, génn gasoil, génne super boobu bokkul. Boobu boo paree mën nga raxasu, mais bii produit noir la, dafa am benn yenn effet yu muy def ci environnement aquatique bi, milieu terrestre bi, daf koy def également ci en tant que nit bi am ak moom contact.
Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo. Keneen ki def it ay jàngat di suñu naataango Malick Thiandoum, ñu dem teewlu ko daal di dellusiwaat ci jotaay bi.
Exercice bu xaw a difficile la, mais bu jaadu la, parce que il est incompréhensible tey nga amuk moomeel foo mën a sanc ba pare ngay dem du luyewaane. Donc tey loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay indil ay dépenses yu xaw a mag état wu Sénégal, ndax am ay bâtiment yu nga xamante ni yaa ko moom ba pare dem di luye ji, ministères yi tasaaroo, direction yi tasaaroo. Loolu lu ñu war a càmbar la. Lan la état moom, ci ban état la nekk, loolu c'est normal que ñoom ñu càmbar ko. Maintenant nit ki wala boog société mun na am lu nga xam ne daf ko jëflante ak état, teg ko ci contrat bu nga xamante ni contrat bu tegu ci yoon la. Loolu yi tamit mënoo ñëw foqar ñi ko. Donc waxtaan la laaj ak aussi teg lépp ci li nga xam ne teg ko ci yoon. Beneen bi nga xam ne moom laa gis également ci décision yi ñu jël ci conseil des ministres, mu nekk lu nga xam ne aussi lu jaadu la, parce que balaa ngay jubbanti aussi, il faut que nga càmbar. Càmbar googu moom mooy tax nga xam état des lieux, xam lu nekk naka lañ ko yore woon, xam lan nga ci war a joyanti ak lan nga ci war a conserver. Par exemple, ñi ngi wax ci maanaam gisaat les conventions miniers, pétroliers et halieutiques. Tey dañu jëm ci Sénégal gu nga xamante ni dafa laaj ñu préparer suñu bopp, xoolaat yi tamit contrat yi nga xam ne signé nañ ko ak bitim réew ci wàllu pétrole bi, ci wàllu gaz bi ak ci wàllu yi tamit napp gi. Napp gi am na ay décisions yu nga xam ne jëloon nañ ko ci ay bés ñu génn. Il faut que ñu continuer di ko càmbar ba Sénégal convention yi nga xam ne signé na ko ak contrat yi nga xam ne signé na ko, ñu càmbaraat ko ba xam intérêt réew mi mi ngi ci wala déet. Bu ci intérêt réew mi nekkee, ñu conserver ko, bu kiyul ñu renégocier ko. Parce que contrat yu ci bëri ci wàllu napp gi mi ngi arrivé à terme bientôt et il faut renégocier, te loolu lu jaar yoon la. Ko am na aussi lu ñu wax ci wàllu internet bi ak coût des denrées de première nécessité. Tey Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xamante ni l'internet coûte excessivement cher et n'est pas accessible à tout le monde. Donc loolu yi tamit bu ñu ci jógee dina tax ba mu am li ñu tuddee égalité, maanaam équilibré, joyanti ba ñi nga xam ne tey ñoo nekk réew taax ak ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci kaw gi, ñun ñëpp ñu yem ci accès à l'internet, mais ci njëg yu nga xamante nii njëg yu jàppandal la. Denrées de première nécessité yi, ñi ngi xaar ba léegi la réduction. Am na lu nga xam ne ñi ngi koy càmbar, mais nag askan bi yàkkamti nañu lu mel noonu ñu daal ciy dugg ci nu mu gën a gaawee. En tout état de cause, li nga xam ne tey moom la ñu gis état bi di ko def dafa nekk rek ci logique gu li ñu promettre nit ñi ci campagne électorale bi. Rupture dina am, soppeeku dina am, càmbar dina am, jub jubal jubbanti, ci loolu lañ nekk. Maintenant je pense que balaa ngay jubbanti dara, il faut nga def l'état des lieux, te ci loolu lañ nekk, il faut les encourager.
Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo bi nga xam ne suñu naataango bi daal na koy def muy Malick.